أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد عين المعارف الأقوم، صراط الله التام الأسقم، الفاتح لما أغلق بلا شك، والخاتم لما سبق بلا ريب، ناصر الحق بالحق بلا جدال، والهادي إلى صراط الله المستقيم بلا نزاع، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal suturas Yàlla ak tawfiqam, di leen ñaanal jàmmam, di leen ñaanal ak texe bi jaahi sayyidil wujud wa alami shuhud sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Sunu kàddu yi nag tey, li waral ñu yëkkati ko mooy jubbanti, comme ni ñu ko daan defe, kenn ci wahabiyuuna yi, kenn ci ñoom koo xam ne dafa boyalati aw làmmiñam ci Sayyidina Cheikh radiallahu anhu, boyal aw làmmiñam ci tariqa bi di al tariqatu tijaniya, al tariqatu al ahmadiyatu al muhammadiyatu al ibrahimiyatu al xanifiya. Mu boyal ci aw làmmiñam, wax ci ay safaan yu bari yoo xam ne yenn ya sax dañu ko bëggoon a jëlale ndax xam ne ndax doyadik aji wax ji. Kooku nag mi ngi tudd Modou Lamine Diop. Modou Lamine Diop noonu la tudd. Waaye laata ñuy ñëw ci jubbanti ko, dañuy ñëw, maanaam dañuy xamle ni maanaam moom feragul ijji sax ba léegi, ndax jawharatul kamal bi muy diingat sax moom mënu koo jàng faf. Li muy wax ak la ca jawhara moom bokkul. Waaw, maanaam mënu la jàng jawharatul kamal bi ci boppam. Beneen bi mooy maraaji yi nga xam ne ñoo, maanaam maraaji yi ci tariqatu tijaniya, xamul sax nuñ tudd, mënul liir sax turu téere yi. Waaw, léegi nag waaye nee na moom mooy wax pas-pasu tijaan yi ana naka la dënge. Léegi ñi nga xam ne dañoo bokk ci tariqa bi noonu te xamuñu lu xew, dañ leen a war a yee, dañ leen a war a nangam nangam, patati patata, maam benn bañ fii la xari jaar. Léegi loolu nag lañ bëgg a ñëw pour indi ci ay leeral insha allah. Léegi nag waa ji Modou Lamine Diop, maanaam ci njëlbéenu waxam sax mi ngi doon jéem a sérieux sérieux lu, waaye ab wahabi mënul sérieux. Lu mu maanaam bu doxee tuuti rek nga gis ñàkk teggin gi commencé feeñ, ndax buy wax ci Seydina Cheikh sax ba bëgg a wax ni ajoon na, danaan mu daal di aj Màkka comme niñ koy waxee. Luy loolu lan mooy aj comme niñ koy waxee? Maanaam iñaane na di wax ne Seydina Cheikh radiallahu anhu aj na Màkka. Loolu bugg koo wax, buggul mu bokk ci dundu Cheikh. Cheikh aj Màkka loolu moom bugg ko. Li muy wax mooy mu daal di aj Màkka comme niñ koy waxee. Luy loolu? Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne alxasadu yakulu alxasanaat kama taakulu naaru alxatab. Yonent bi wax ne kañaan dafay lekk jëf ju yiw, dafay lekk aw yiw comme ni safara di lekk mat. Yow nga iñaane nit ba iñaane ko sax mu jaamu Yàlla, te ne yow da ngay woote ci ñu jaamu Yàlla wéetal ko, te yow yaa ngi iñaane nit ki def juróomeelu ponk ci lislaam, ki ko def yow iñaane nga ko jëf jooju, nanguwoo sax mu aj, nanguwoo ko ba noppi ne yow nit ñi da nga leen di laaye biir, da nga leen di woote, da nga leen di woo jëme leen ci wéetal Yàlla. Yow li ngay woote jëme ci, bu la ci nit ñi fekk see ànd ak yow dem safara, parce que yaa ngi woote ci ñu iñaan, te loolu baaxul. Waaye bu ñu seetee ci biir ay waxam, nee na ñoom Ñoom wahabi yoone yi, nee na ñoom la tudd seen bopp, la tudd ahlu sunnati wal jamaa, mais nee na ñoom seen masdar mooy alkitaabu wa sunna. Nee na ñoom seen masdar mooy alquran ak sunna. Nee na bu dee ab tariqatu tijaniya nag, ñoom seen masdar mooy jawahirul maani wa bulughul marami. Loolu nag téere boobu man xaw ma ko, xëy na yéen xam ngeen ko, waaye ñu jàll. Jawahirul maani wa bulughul marami xaw ma mooy ban téere. Waaw, léegi ñu jàll. Nee na bi ci des mooy bokk na ci masadiru tijaniya rimaaxu xizbu, rimaaxu xizbu, xam nga rimaaxu xizbi rahim la ñuy wax, mais moom li muy jàng mooy rimaaxu xizbu rahim. Xamul sax nu ñuy liiree, nu ñuy maase sax xamu ko. Nee na boobu ci maraaja yi la bokk. Nee na ak misanur rahmati rabbaniya, téere boobu nag man wax dëgg Yàlla xaw ma ko. Waaw, misanur rahmati rabbaniya fi tarbiyati fi tariqati tijaniya, man téere boobu xaw ma ko. Man bi ma xam mooy misabu bilbaa'i, misabu rahmati rabbaniya, waaye misanur rahmati rabbaniya nee na borom téere bi da ciy wax ne day peese, comme moom mënta liir misabu bilbaa'i, moom misaanu lay liir bin nuuni. Léegi nag mu jàpp ne léegi borom téere bi léegi daf doon day jéem a natt yërmande Yàlla, yërmande Yàlla la bëgg a natt. Xanaa dafa bëgg a xam ñaata ton la wala ñaata liibar la, wala ñaata genn wàllu liibar la ci nuñ koy waxee ci almantiqul wahabi. Waaye boo xoolee ni muy jànge téere yi, turu téere yi nga xam ne mënu koo wax, mënta wax turu téere yi, mais kooku naka la mën a duggee ci téere bi jàng ca am mbir, njàng mu leer, dal di koy firil nit ñi firi mu leer. Te léegi moom feggu téere bi rek, feggu téere bi rek mu tiim fegg bi liir turu téere bi, loolu problème la ci moom. Léegi danañ dugal, nañ ko déglu, ngeen déglu ni muy waxee turu téere yi, nga xam ne mënta liir sax turu téere yi, liir bu baax, waaw, liir téere, turu téere yi rek mënu ko. Waaw, léegi nañ ko déglu.
Ki nga xamante ne mooy Ali Harazim. Ali Harazim ndonga Cheikh, ndonga Ahmed Tidiane la. Ali Harazim ndonga Ahmed Tidiane la. Téere boobu ñu tuddee Jawahirul Maani wa Bulughul Marami, téere boobu moo ko taalif moom Ali Harazim, di fa tuxal la nga xamante ne moom la jëlee ci Ahmad Tidiane, mu nekk ci mbir yoo xamante ne day waar. Kon loolu bokk na ci seen téere yi ëpp solo, seen source yi ñoom ak Tidiane. Am na beneen téere bu ñu tuddee Al Maqsadul Ahmad, ki ko taalif al Kattani, téere tamit la boo xamante ne ñoom dañ ciy dellu, mu nekk bokk ci seen delluwaay. Ak téere bu ñuy wax Mizaanu Rahmati Rabbaniya fi tarbiya bi tariqati Tijaniya. Waaw, nee na mooy balance bi nga xamante ne ci la ñuy xamee yërmande borom bi subhanahu wa taala ci wàllu tarbiya ci tariqa tijaniya. Téere boobu tamit daanaka téere boobu boo ko xoolee dëgg-dëgg sax maanaam résumé la ci téere bi nga xamante ne Ibnu Arabi moo ko def. Ibnu Arabi kenn werantewul ni maanaam kufriyaat yi mu doon wax ak yi mu doon def, yàlla nañ ci Yàlla musal.
Dégg nga ni mu liire Jawahirul Maani wa Bulughul Marami, nga xam ne téere boobu kenn xamul bu mu, ñun xamuñu boobu, waaye nee na boobu ci masaadiru tariqa tijaaniya la bokk. Nga xam ne léegi moom fental nañu ab téere jox ñu ko ne ñu ci seeni masaadir la bokk. Léegi na ko mool jox ñu bokk ba xam téere boobu moom mooy ban téere, ndax ñun gisuñu ko, téere bi muy wax mosuñu koo gis, mosuñu koo gis. Mu ne boobu ci suñuy maraaji la bokk. Wutal nañu beneen marjan bu bees, wala boog beneen masdar bu bees, te mooy al maqsadul Ahmad, téere bu tudd al maqsadul Ahmad. Léegi nañu indil benn masala ci ab tariqatu tijaniya boo xam ne mi ngi jóge ci téere bu tudd al maqsadul Ahmad. Léegi na ci indi benn rek, su ko defee bu ci indee benn rek ñu xam ne wax na dëgg. Waaw, bu ci indee benn rek ñu xam ne wax na dëgg, waaye du ci indi benn. Xam nga yii bu ma koy wax pour wan nit ñi ne nit ki pour mu mën a nekk wahabi, comme ni ko sama mbokk al ustaaz Moustapha Sow waxee woon, pour nit ki mën a nekk wahabi il faut mu mën a fen ba noppi. Il faut mu mën a fen. Yow naka ngay fekke aw nit, yow nga fental leen seeni masaadir bopp, ne leen yéen lii mooy seeni masaadir? Loolu naka la mën a nekk? Te sax ñun suñu ne woon wahabi yu ne yi alkitaabu wa sunna du seen masdar, ñu ne fan mooy seen masdar? Ñu ne fatawa Muhammad ibn Abdul Wahab, ñoom foofa la ñuy jëlee.
Ak fan ñu ne fatawa ibni Taymiya, fatawa Muhammad Ibni Abdul Wahab ak fatawa ibni Taymiya. Ak fan ñu ne Zadul Maad. Ak fan ñu ne Madariju Salikin. Mën nañoo continuer di ko lim. Ak fan wajaau yarkuduun mahlan ya duata dalala bu Aljazairi. Waaw, léegi naka la ñuy waxee ne gépp kuréel ci l'islam bi, kuréel googu suñu bindee ay téere rek, téere yooya léegi bokkul ci l'islam bi, téere la yoo xam ne marji'u kuréel boobu la. Kon kay léegi fuqahaa yi ñoom seen marji'u dootul alkitab wa sunna. Fuqahaa maliki yi kon ñoom seen marji'u mooy Xalil, ñoom seen marji'u mooy Risala, ñoom seen marji'u mooy al Axdari. Noonu nga koy toppee ci foo mën a dem rek, noonu nga koy toppee. Kon ndax bu fekkee xam naa ne Jawahirul Maani bi mu bëgg a wax xëy na mën naa am bokkul ak bi muy wax, parce que moom bi bokk, maanaam bi mu bëgg a wax mooy Jawahirul Maani bi am nga xam ne ñun xam nañ ko, waaye moom bi muy wax Jawahirul Maani wa Bulughul Marami boobu ñun boobu xamuñu ko. Bu fekkee suñ bos bii la ci jublu, xanaa ne nekku Jawahirul Maani ab marjan ci tariqa bii, xanaa loolu tegtalewul ne alquran dootul seen marjan, sunna dootul seen marjan. Waa ahadis yi nekk ci Jawahirul Maani ñu firi ko, Seydina Cheikh firi ko ci nag. Ayat quraniya yi nekk ci Jawahirul Maani, Seydina Cheikh firi ko ci nag. Melal gi ñu melal jukkay Cheikh Ahmad Tidiane ak dundam ak sellam ak tabeem ak yiwam ak i darajaam, te loolu yëpp méngoog jikko ji nekk ci alquran, loolu kon nuñ koy def? Loolu yëpp li nga ci mën a dégg mooy waa jii di Modou Lamine Diop ab nafiq bu mag la, fenkat la, saay-saay la, li muy wax dara wéru ci, dara tus wéru ci li muy wax waaw.
Daf koy résumé. Gis nga ni ko tuddee Mizaanu Rahmati Rabbani fi tarbiya bi tariqa tijani, comme ni ma ko leeralee. Bokk na ci seen téere yi ëpp solo tey.
Léegi dégg nga ni mu tudde téere bi, gis nga turu téere bi nii, Mizabu Rahmati Rabbaniya fi tarbiyati bi tariqati tijaniya. Moom gis nga nu mu koy jànge, mizaanu, nee na mizaanu rahmati rabbaniya, mizaanu rahmati rabbaniya fi tarbiyati fi tariqati tijaniya. Moom loolu lay wax, moom loolu lay wax, mizaanu rahmati rabbaniya fi tarbiyati fi tariqati tijaniya. Te fekk mizaabu rahmati rabbaniya fi tarbiyati bi tariqati tijaniya, baa un gi mu def ko, mu jànge ko bi misaabu, baa un bi, baa un gi mu jànge ko nuun, wax misaanu. Waa léegi nit ku mel nii, koo xam ne yow nii nga mel, yow lii mooy sa mustawa, yow foofu nga yem, foofu nga toll, nga xam ne bu doon ci wàllu dundu doomu aadama dañ naan mënagul a raam. Yow léegi nga ne yaay wax nit ñi ci xam-xam, wax nit ñi ban pas-pas moo wér, yaay wax nit ñi pas-pas bi ab tariqatu tijaniya am. Ana ban pas-pas la ñu am bu dul gëm Yàlla, gëm Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm alquranul karim? Waaye ndax loolu day waral kenn dootul taalifati benn téere? Wala boo taalifee benn téere rek, wala nga am benn téere rek, ñu ne la yow léegi alquran dootul sa marjan, yow sunna dootul sa marjan. Kon bu boobaa jullit ñi amu ci kenn koo xam ne alquran mooy doonati sa marjan, ndax amul fenn fooy dem ci jullit ñi, ci kuréel yi am ci l'islam bi, lu dul ne am na ay téere yu ñu taalif. Bu fekkee nag loolu moo leen di génnee ci l'islam, nga xam ne bokkatuñ ci alquran, loolu génnee leen ci sunna si yonent bi, kon sunna si yonent bi kon kenn nekkatu ci. Waaye nag alhamdulillah, waa ji li muy wax amul, benn xaj la buy mbaw rek, te alqaafilatu moom tamdi wal kilaabu tanbax. Su ko defee ñun téere bi ñu xam te am ko mooy Jawahirul Maani wa Bulughul Amani. Ñun boobu la ñu xam, ñun boobu la ñu am. Waaye moom bi muy wax boobu moom buñ ko bindul ci fan yii moom boobu xamaguñ ko. Waaw, xëy na téere bu bees la boo xam ne moo ko wutal waa tariqa bi, ne leen léegi def leen ko seen marja, bu leen neexee ak bu leen naqaree. Léegi bokk na ci sos yi mu def pour wan la ne kii da maanaam xamul sax heure bu jot, waaw, xamul sax fu muy taxaw. Nee na Cheikh Omar Foutiyou Tall radiallahu anhu Ci ñàkk tegginam gi nag ak bëgg lu naqari ñi bokk ci tarixa bi, Omar Fouti lay wax, maanaam du wax Cheikh Omar, du wax leen lu Omar Fouti. Waaye loolu maanaam nuñ koy waxee ci maanaam doyadal gi bawoo ci wahaabi yoone yi jëm ci nitu yàlla yu mag yi, loolu day gën a feeñal màggaayu nitu yàlla yi, waaye day gën a feeñal doyadik hawlay safala wahaabi yoone yi, day gën a feeñal seenu doyadi. Su ko defee loolu amul solo. Waaye li mu wax ne Cheikh Omar Foutiyou Tall radiallahu anhu nee na lu bari da koy tuxale ci Cheikh Sukayrij, Cheikh Ahmed Sukayrij al Ayashi, nee na lu bari Cheikh Omar Foutiyou Tall da koy tuxale ci moom. Te ñun li ñu jaaxal mooy Cheikh Omar Foutiyou Tall moo jiitu Ahmed Sukayrij ci àdduna, moo ko njëkk a ñëw ci àdduna, te Cheikh Omar Foutiyou Tall ñëw na fi ba jóge fi ba ñu am luy jege 80 at, wala boog ñëw na ba làqu, ndax xamuñu kañ la wuy ju boroomam. Waaye bi mu làqoo ca Bandiagara nga xam ne gisatuñu ko, tegaat nañ ci lu war a jege 80 at wala lu ko ëpp, lu mat 80 at wala 80 at yu teg dundaat nañ ko ci àdduna bi, Ahmad Sukayrij door a juddu. Léegi Cheikh Omar Foutiyou Tall nee na moom lu bari daf doon dellu ci Ahmad Sukayrij, di indi ay waxam, di sukkandiku ci moom lu bari. Yow naka ngay sukkandikoo ci waxi koo xam ne moom juddoogul, moom taalifagul benn téere, yow ngay sukkandiku ci moom? Dëgg la, Ahmad Sukayrij al Ayashi ak Cheikh Omar Foutiyou Tall ñoo bokk benn naanukaay, ñoo ko bokk. Mais muskila bi mi ngi ci waa ji naka la mën a sose lool, naka la mën a sose rek, naka la mën a sose ne Cheikh Omar Foutiyou Tall da doon lu bari dafay sukkandiku ci waxi Sukayrij, te Sukayrij moom Cheikh Omar Foutiyou Tall dund na ba génn àdduna, Sukayrij judduwul, ganeegul àdduna, radiyallahu anhuma. Léegi ndax léegi xanaa war ngaa d'accord ak man nag léegi ci li Oustaz Moustapha Sow waxoon ni pour nit mën a nekk ab wahabi faw nit ki day mën a fen. Waaw, déglu ko mu lay wax ni Cheikh Omar Foutiyou Tall li mu lu bari da koy tuxale ci Ahmad Sukayrij. Léegi waa ji sosaat na sos woo xam ne kooku moom wu ko gën a wengeeral amul, ndax moom maanaam créé na benn téere boo xam ne mi ngi jóge ci borom bi, maanaam ma nga jóge ci yàlla. Nee na léegi téere boobu ñun yëguñu ko. Nee na am na benn téere bu tudd al anwaaru rahmaniya li hidayati tariqati tijaniya, te nee na téere boobu mi ngi jóge ci borom bi. Te borom bi man jàpp naa ne mooy yàlla, loolu laa gëm, yàlla mooy borom bi. Bu fekkee beneen borom bu dul yàlla daf fee am, léegi nan ñu ko leeralal. Léegi bala may dugal waxam jooju nga déglu ko mu ne la téere boobu bu bawoo ci borom bi tudd al anwaaru rahmaniya li hidayati tariqati tijaniya. Léegi bu ñu ko dégloo foofu, laata ñuy déglu loolu sax nañu seet li mu doon wax. Moom du moom nee na woon ñoom seen marji mooy alkitaabu wa sunna, du loolu la waxoon moom, ci alkitaabu rek wa sunna, jeex na, boole wuñ ci leneen. Waaw, léegi kon naka lay delloo ci beneen téere bu ñuy wax al anwaaru rahmaniya li hidayati tariqati tijaniya? Naka la ciy delloo ne kooku borom téere boobu moo doon tontu Cheikh Tidiane di ko leeralal ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkee jox na Cheikh salaatul fatih wala nangam ak i nangam, kon dafa am lu mu nëbboon ci risaala bi. Waxi dof, nga waxi dof. Loolu bindu boppam la, loolu ak yu bari ci yum doon wax bindu boppam la. Mais man li ma bëggoon a def rek mooy feeñal fen yi nga xam ne moom fen na ko ci biir waxam yi, pour xamal nit ñi ni itam ne nit kuy dund sunna war naa jomb di wax lu dul dëgg. Waaw, di sos ab téere naan téere bii mi ngi jóge ci borom ba te dara leeru ko ci. Ana ban téere? Ana al anwaaru rahmaniya li hidayati tariqa tijaniya, fan la jógee ci yàlla? Fan la jógee ci yàlla? Léegi déglu ko muy wax loolu.
Na téere bu ñuy wax anwaaru rahmaniya li hidayati tariqa tijaniya, muy téere boo xamante ay leer la yoo xamante ni lu bàyyi ko ci borom bi di leeral li nga xamante ni mooy tariqa tijaniya.
Li muy tontu dafa ni li nga xamante ni moom la wax ni yonent bi alayhi salaam moom ko dencal.
Kon dégg nga li mu wax, al anwaaru rahmaniya téere la boo xam ne mi ngi jóge ci borom bi, ay leer la yu jóge ci borom bi. Waaw, léegi nag ñun fu mu jógee ci borom bi, ñun loolu lañ yëgul. Waaw, fan la jógee ci borom bi, loolu lañ yëgul. Te loolu moom mii moo ko njëkk a wax. Moom mii moo ko njëkk a wax, keneen waxu ko. Waaw, léegi nag am na loo xam ne boyal saw làmmiñ di fen rek, di dem di fen rek, ngir rek am lu la naqari ci ay nit. Lu la mën di naqari ci ay nit, bu mu la jaral yow ngay fen, parce que fen baaxul. Parce que alkazubu la yasuudu, kuy fen du nekk sang, kuy fen du nekk sang. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne mandargay naafiq ñett la. Ba ca njëkk mooy bu waxee rek fen. Waaw, naafiq moo mënula wax te du fen. Moom bu waxee rek mbartalu na, dugg ci xuru fen, di fen rek, te loolu baaxul. Ayatul munafiq nee na mandarga naafiq ñett la. Ba ca njëkk mooy bu waxee rek fen. Waaw, bu waxee rek fen. Boo xoolee waa ji li ma indi yépp ci ay waxam, nga xam ne moom wax na ko, lan moo ci dul ay fen? Modou Lamine Diop lii mu fi wax nii, lan moo ci dul ay fen? Lépp ay sos la ak i nar, te loolu itam baaxul. Waaw, léegi nanu déglu ni muy jàngee jawharatul kamal, ni muy jàngee jawharatul kamal, pour walla ni yow koo xam ne yow xamoo dara, yow mënu, yow buñ la joxee téere bi mënoo liir fegg wi ne téere bi nii la tudd, turu téere bi boo ko liiree juum, boo ubbee téere bi li ci biir mënoo koo jàng. Naka la ngay tiimee naf jawharatul kamal te mënoo koo jàng? Loolu mooy musiba dal na leen, mooy musiba dal na leen. Moo tax mënuñu mu nga gis comme na Omar Sall doon jànge jawhara rek. Waaw, doo ci gis kenn ku ci mën a jàng jawharatul kamal njàng mu baax. Te boo ko ñoon non lii dafa nekk kalam rakiik, dugg na fii génn na fii. Yow waa ji de lim jàng moom rakiik la moom, waa ji lim fi jàng fii nii kenn xamul lu mu, kenn xamul lu mu. Mais jawharatul kamal bi nga xam ne moo am ñu xam ko fi madhi sayyidi rijal, loolu wax la joo xam ne dañuy défier ñépp ku mën a def salaatu ala nabi bu mel noonu defal, kenn mënu ko, kenn mënu ko. Waaw, allahumma salli wa sallim ala ayni arrahmati arrabbaniyati walyaqutati almutaxaqiqati alxaa'itati bimarkazi alfuhumi walmacaani wa nuuri alakwaani almutakawwinati alaadamiyi saaxibi alxaqi alrabbani albarqi alastaci bimuzuni alarbaaxi almaali'ati likulli mutacarridin min albuxuuri walawaani wa nuurika allaamici alladi mala'ta bihi kawnaka alxaa'ita bi amkinati almakaani. Allahumma salli wa sallim ala ayni alxaqi allati tatajalla minha curuushu alxaqaa'iq ayni almacaarifi alaqwam siraatika attaami alasqam. Allahumma salli wa sallim ala talcati alxaqi bilxaqi alkanzi alaczam ifaadatika minka ilayka ixaatati annuuri almutalsam. Salla allahu alayhi wa ala alihi salaatan tucarrifuna biha iyaah. Bu ñu ko jàngee te nga wér, dara jotu la, fenn paanul ci yow. Bu ñu ko jàngee sa kawaru yaram yépp taxaw. Waaye koo xam ne da nga koy jàngee baaxul, xamoo sax li ngay wax lan la, nga nekk fii naan lool ne kalaam rakiik laag yu kenn xamul, boroom xam-xam yi nee nañ kala, ku ko wax kan ci boroom xam-xam yi kan da nga naan wahaabi yu ne yi nee nañ nangam ak i nangam, mais bul ne boroom xam-xam yi, yan boroom xam-xam ñoo wax ne jawharatul kamal kalaam rakiik la? Te li ci gën a yéeme, amul kenn ci ñoom ku mën a firi jawharatul kamal ci làkk wa muy wax, ndax amuñu mustawa bu ko mën a firi. Ñépp laa wax, amul benn wahaabi bu mën a firi jawharatul kamal, amul, amul ci kaw suuf benn wahaabi bu ko mën a firi, parce que wax ji daf leen a ëpp, xobu xël la, ëpp na gémmiñu tef, mënuñu koo firi. Su ko defee nga gis jawharatul kamal bi mu jàng, man bi ma koy teg sax boobu maa ngi toog sama benn shaqiqa, sama taawu yaay bu jigéen, moom ree da koo jàpp sax faf, ree da koo jàpp sax, parce que yow ñi ferul ijji sax xam nañ ne kii li muy wax amul bopp amul genn. Li muy jàng loolu du jawharatul kamal, dafa sàcc ay baat rek ñëw jaxasee rënkale ba doyal rek daa ne loolu mooy jawharatul kamal. Léegi loolu moom kalaam rakik la. Yow li nga jàng fu mu nekkee jawharatul kamal? Xanaa kon beneen jawharatul kamal dafa bees, dafa am bu bees, Ñu bind ko ci sa téere boobu nga waxoon, ñu koy wax Jawahirul Maani, xaw ma lan, wa Bulughul Marami, xanaa foofu la nekk. Mais bi nekk ci Jawahirul Maani wa Bulughul Amani boobu mooy bi ma jàng man. Yow bi nga jàng xëy na ci jawahir bu bees boobu la nekk. Nañ ko déglu.
Alkamal, Jawharatul Kamal mbir la moo xam dañ ko sos. Waaw, mooy allahuma salli ala ayni rahmati rabbaniya wal yaqutati almutaxaqiqa, allahuma salli wa sallim ala ayni alxaq alladi tatajalla biha arus alxaqaiq, aynu almaarif al aqwam, sirataka tam al asqam. Loolu moo ci gën a reetaan. Ñu ne allahuma salli ala talati alxaq bilxaq alkanzi al azam ifadataka minka ilayka xaq nuur mutalsam. Maam boo xoolee sax dëgg-dëgg, ku dégg arab di ko déglu dina xam ni phrase yi ci boppam jubut. Moo tax borom xam leer nañ loolu ne phrase yi dafa am rakaaka, jubut. Aussi tamit yenn mbir yu garaaw yi ci nekk yoo xamante ne daanaka tuumaal yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lii waa lii nag dëgg dëgg nag dëgg dëgg lii ku ko mas a gis yow moom daal dëgg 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 ku mas a gis lii? Waaw, kan moo mas a gis lii moom? Maanaam waxuma sax man yi mu jël, waaye maas yi ifaadataka. Lan mooy ifaadataka? Ifaadataka minka sirataka taam tatajalla fiha urushu alxaqaiq. Luy loolu? Allahuma salli wa sallim ala ayni alxaq allati tatajalla minha urushu alxaqaiq. Mu ne tatajalla fiha, nga xam ne xamul sax heure bu jot. Léegi ku mel nii ne la wax ji ne dafa am rakaaka. Waaye waaw, yow de li nga wax moom kenn xamul lu mu moom, li nga fi wax moom kenn xamul lu mu. Waaye Jawharatul Kamal bi ñuy jàng ñun xam nañ ne wér na peng, amul benn sikk bu ci nekk. Léegi moom tudd na lafzu al asqam, comme ñoom ab niñ koy waxee rek, wahabi yu ne Oustaz Cheikh Tidiane Gueye moo ko daan wax, nee na ñoom ab koo ci gis muy wax ab kaset la rek, kaset bu maanaam li ñu def ci ñoom, li seen sëriñ yi def ci ñoom, benn enregistrement la rek ñu waaw asqam kalima rakika la, Jawharatul Kamal dugg na fi génn fi salat. Su ko defee ñoom loolu rek la ñuy tariwaat, dañuy ñëw tari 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 ba jeex. Benn kaset la, li kii di wax moom la këlee di wax. Waaye nag ku dàq fen ci ñoom mooy ëpp daraja. Ñoom loolu ñoom wahabi yu ne ñoom noonu lañ mel. Waaw, kon noonu lañ mel. Waaye lii mu jàng fii, ku ne xam ne loolu du waxi dara. Waaw, li mu fi jàng ay ifaadataka, ah, parce que li mu jàng du Jawharatul Kamal, moom li mu jàng yëfi boppam la. Léegi ba man xëy na ñàkk xam moo tax muy wax lii, wala boog mu bëgg koo jàng njàng mu bon, bu paree ne lii baaxul. Waaw, jàng ka njàngee mu bon ba noppi ne baaxul, te fekk moom ni mu jàngee moo wérul. Waaye Jawharatul Kamal moom dara sikku ci. Waaw, su ko defee tudd na lafzul asqam, kooku bindu boppam la. Am na yum tudd ci Jawharatul Kamal, ci ko am njàpp moo koy jàng, kooku waxu boppam la, ndax yooyu bind la war a doon. Defoon nañ ko, mais danañ ko baamuwaat. Waaw, loolu bind la war a doon. Am na yeneen yu mu tuddatim yoo xam ne danañ ko dugal ci biir bind yi. Waaye am na boo xam ne bëgguñu koo fàtte, te mooy nee na Seydina Cheikh radiallahu anhu, bi muy wax kan mooy Seydina Cheikh, nee na dañ koo dàqi xaw ma fan ca Algérie xaw ma, nee na dañ kaa dàq. Nee na dafa am yu mu doon def ñu dàq ko. Léegi ñu koy laaj lu mu doon def, lan la doon def bañ dàq ko? Waaw, lan la doon def bañ dàq ko? Te Seydina Cheikh radiallahu anhu bi mu amee 21 at la laxas topp boroom xam-xam yi, topp awliyaullahi subhanahu wa taala, dem aji Màkka door a wàññeeku ñëwaat. Loolu la def. Waaye moom bi muy leeral loolu danaan mu aj Màkka comme niñ koy waxee. Aj Màkka comme niñ koy waxee mooy gan aj moom. Waaye neen mu aji ca néegu Yàlla ba rek mu jeex, ñu xam ne dafa aj. Waaye bu nekk fii bëgg a sikkal aj ga, lan moo sikk ci aj ga? Dara sikku ci, lu dul ne waa ji dafa iñaan rek. Waaw, lu dul ne waa ji dafa iñaan rek. Waaye bokk na ci sos yi mu ne léegi dañ ko dàq. Fan lañ dàqee Seydina Cheikh? Loolu ñoom ñu ngi ko jëlee ci seen sëriñ boobu yi defar Taqdisul Ashxaas, Ahmad Lo, foofu lañ ko jëlee. Waaye Seydina Cheikh radiallahu anhu bi mu nekkee Abu Samghun, Te mbooloo mi di gën a dolleeku. Booba atraak yi xataloon nañ ko, xataloon nañ ko ba mu mujj laxas gàddaaye foofu dem Faas. Te loolu mu def mooy sunna. Loolu moo lay xamal ni Seydina Cheikh radiallahu anhu mosula teggi tànkam ci sunna. Loolu mooy ndigalu borom bi subhanahu wa taala, ndax dafa wax ci alquran moom borom bi subhanahu wa taala ni: wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fi l ardi muragaman kasiran wa saa, wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi summa yudrikhu almawt faqad waqaa ajruhu ala Allah wa kaana allahu gafuran rahima. Ki ñu xatal fi barab, te yow barab ba nekkee woo fa woon lu dul jaamu Yàlla, ñu xatal la ngir jaamu Yàlla googu, sunu borom nee na gàddaayal dem feneen. Waa Seydina Cheikh bu ñu ko xatalee foofa ca Abu Samghun, mu moom waa ji xamul sax fan la Cheikh jóge dem Faas, moom day taña ko rek. Bu ñu ko xatalee ca Abu Samghun, mu gàddaayee Abu Samghun dem Faas, mu gàddaayee Abu Samghun dem Faas, comme ni maamam defoon sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñu ko xatalee Makka, dafa gàddaayee Makka dem Madina. Mais kan moo ñemee xas yonent bi di ko xase naan ko dafa am yum doon wax Makka ñu dàqe ko fa, yum doon wax yu aay yu jar ñu koy dàq, ña ko doon dàqee ay saay-saay rek. Te sax loolu maanaam bëgg a doya dal moo tax mu tudd dàq. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu def, bu ñuy jàng siira duñ wax bañ ko dàqee, mais dañuy wax ba mu gàddaayee. Képp ku ko roy ci loolu dañuy jàpp ne da ngaa gàddaay, ndax kuñ dàq mooy ñu jóg bis rek ne la tey ngay kii nga daw, kooku dàq la. Te bu fekkee itam rawale sa bakkan la ngir jaamu sa borom, loolu dara nekku ci, loolu dara nekku ci. Waaw, léegi kon gàddaay moom xanaa dafa bokkatul ci lislaam. Képp kuñ xatal kay fa nga nekk ba mënoo faa jaamu sa borom kay, am nga sañ-sañu gàddaay dem fa nga mën a jaamoo sa borom. Ndax bi mbooloo mi di dolleeku di gën a bari ba atraak yi jàpp ne kii dana am doole te ci seen kaw la jëm, ci lañ nañ ko dogale, fexe balaa am doole ñu jéem a wàññi dooleem, commencé di ko xatal. Ba mu demee ba yëg ne ñi ngi koy xatal, ñi ngi koy xatal, ci la gàddaay jóge Abu Samghun dem Faas. Loolu lan moo ci nekk? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mook Abu Bakrin, Sayyidina Abu Bakrin radiallahu anhu, bi ñu àndee làqu ci xaaru nuñ koy waxee te ca xuntima, ba ñu làqoo ca xuntima, ndax loolu da ak doyadi la ci ñoom? Loolu du ak doyadi di lu dul ab wahabi bu dof boo xam ne xel mi dafa gàtt, muy xas sëtu yonent bi, di xas ndonol yonent bi ci roy gu mu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ab wahabi rek moo koy def. Kon foofu loolu moom dara nekku ci. Waaw, loolu dara nekku ci. Am na nag fu muy wax ne nee na ci waa ji, maanaam ci sosam yi ba tey, ndax dama xam ne bu ma dugalee waxam yépp rek day kii bi day gudd ba mu ëpp, te nit ñi xam defe naa ne ku déglu lim jot a indi rek ne al anwaaru rahmaniya boobu téere la bu jógee ci borom bi, di la wax ay misaanu rahmati rabbaniya, di la wax yu kenn xamul, yow da ngay daal di xam ne kii nag moom ay waxam sax jëru fee indi parce que amul solo. Waaw, loolu moo tax dagguñu lépp dugal ko. Waaye am na fu muy waxee ci biir waxtaan wi ne Seydina Cheikh dafa wax ci Jawahirul Maani, ci Jawahirul Maani ne moom Seydina Cheikh maqaama mi ko Yàlla jox romb na maqaama yonente yi. Astaghfirullah. Chet tet tet tet. Waaw, loolu nag moom dafa moom bu doon dañoo jàkkaarloo dama koy wax léegi, jàngal baat yi mu ko waxee, baat yi mu waxee loolu, baat yi mu waxee ne man sama maqaama mi ma Yàlla jox romb na maqaama yonent yi. Léegi baat yooyu laa bëgg rek nga liir ko ci sa làmmiñ wi rek, daan ne baat yooyu mooy lii la Cheikh Tidiane Gaye radiallahu anhu waxoon ci Ahmad Lo ba mu defee taqdisul ashxaas fil fikri suufi, Ba mu ne man daal nafs bi ni mu ko jaxasee ci Jawahirul Maani, ni mu ko labaj labajee, ne dama bëggoon rek mu toog, ma toog, ñeneen toog, ñu ubbi Jawahirul Maani, man ma ubbi téeréem, ñu ne ko jàngal, ma jox ko jawahir ne ko liiral. Nee na man may xool kanamam ba xam nu muy mel bu koy jàng. Waaye loolu lu jara seet la, ndax dafa am loo xam nu ko nit mën a mane moo ma jaaxal. Waaw, nee na sax bokk na ci pas-pasu waa tarixa bi ak tarixa tijaan yi, ñoom dañuy wax wa'bud rabbaka xatta yatiyaka al yaqin. Am na nee na da ngay jaamu sa borom ba am yaqin. Nee na noonu lañ koy firee, moo ñu koy sosal de, moom waa ji mooy sos, Modou Lamine Diop mooy sos. Nee na ñun noonu lañ koy firee. Su ko defee ñun bu ñu amee yaqin rek léegi dootuñu jaamooti Yàlla, ndax dañoo am nañ yaqin ba pare. Maanaam daal ci tarixa bi am na fa am boo fa tolloo jaamu Yàlla wàcc na la. Defe naa ne loolu jërul sax di def yennati tafasil yu baree bari yi. Defe naa ne sax du ko jar, ndax doy na sëkk misaal ñu wax la ni Cheikh Omar Foutiyou Tall radiallahu anhu, defe naa ne bu ñuy lim ñi gën a màgg ci tariqa bi, moom danañ ko ca boole, moom danañ ko ca boole. Ñi gën a màgg ci tariqa bi buñ koy lim danañ ko ci boole. Waaye l'islam bi laa wax de, léegi waxatuma sax tariqa bi kese kese, l'islam bi yépp, tariqa bi nekk ci biir ak yeneen, l'islam bi yépp, ku ci def jihaad ju toll ne Cheikh Omar Foutiyou Tall ba Yàlla yónnee yonent bi ba léegi, buñ doon tànn ñi nga xam ne def nañ jihaad ju toll ne ji Cheikh Omar Foutiyou Tall def, duñ bari. Ñi gën a jihaad ci l'islam, Cheikh Omar Foutiyou Tall ci liste boobu lay bokk. Kooku bàyyi na jaamu Yàlla te ànd ak loolu yépp, téere Sahihul Buxaari daf koo mokkaloon, man koo bind te du ko xool fenn, sanad yeeg asanid yeeg mutuun yi, mokkal Muxtasaru Cheikh Khalil, ba ñuy wax ne kii téere yi ci lislaam bu lakkoon jàpp nañ ne mën na koo bindaat, delloo si waat ahadis yi, bindaat alquran ci. Kooku ñu ne bàyyi woon na jaamu Yàlla. Te bu fekkee am na ñu ko njëkk a aji ca néegu Yàlla ba, bu fekkee am na ñu ko fi njëkk a def fii ci Sénégal gii, bu fekkee am na ñu ko njëkk a def, bariwul, ñun néew la ñuy doon. Kooku bàyyi na jaamu Yàlla. Xanaa kooku moom eggul woon ci xataa yatiyakal yaqin. Ana kan, ana na ci joxe benn misaal, ana kan la ñu mas a xam ci tariqa bi mu dem ba yegg foo xam ne léegi moom léegi dootul julli, dootul woor, dootul aj, dootul defati dara, ndax moom dafa am maqaama moo xam ne moo ko may dootul jaamu Yàlla, ndax moom am na yaqin, léegi dootul jaamu Yàlla. Léegi kon defe naa ne leer na nañ ñi. Waaw, mukallaf daal war naa wattandiku di sos, di sos, di sos. Ku déglu li muy wax rek da nga xam ne kii ab soskat la. Te ma ngay wax waa groupe ba kat naan bu kenn ca njëlbéen waxam, waaw léegi lii ñuy wax bu kenn kon damay génn groupe bi, nangam nangam, naafiq. Waaw, kon su ko defee ñun foofu la ñuy taxawee. Yal nañu Yàlla defal dégg ak topp, yal nañu Yàlla defal sutura, yal nañu Yàlla aar, musal ñu, fekk ñu ba duñu tàbbi ci ay fen. Yal nañu ci Yàlla musal, yal nañu Yàlla musal ba benn màndarga ci màndargay naafiq yi nga xam ne yonent bi tudd na ko ci benn xadis wax ne ñett la, ci beneen xadis mu wax ne ñeent la, màndarga yooyee Yàlla buñ ci am benn. Ñu ngi koy ñaan Yàlla, yàlla ñu Yàlla musal ci màndarga yooyu. Waaw, yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu mën a dëggu. Waaw, dëggu, ndax waaye dana dëggu ba ñu bind ko fa Yàlla ne diw aji dëggu la, waaye dana sàlloo di fen di fen ba ñu bind ca Yàlla ne kooku kon moom kaddaab la. Te waa ji jël na yoon wa ndéem jotuñoo bind turam ca kaddaabuuna ba noppi. Waaw, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa bila shakk, walxaatimi lima sabaq bila rayb, nasiri alxaq bilxaq bila nizaa, walhaadi ila sirati llahi almustaqimi bila jidal, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun ala almursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.